11e siècle ba nag la tubaab yi dikk ravagé Palestine yëpp, yàq ko, rey fa ay nit kenn xamul luñ toll, ay massacre ci Jérusalem. Loolu yëpp ñu ne jihaad la bu bàyyi ko fële ci Europe. Waaye après 2 siècles, après 200 at, après 200 ans, jullit yi jëlaat nañu Jérusalem ci nguuru Salahuddin al Ayyubi Saladin. Jérusalem libéré nañ ko 100%. Après loolu yëpp nag, empire ottoman ñëw ci atum 1517 ba 1917. Palestine bokkoon nag ci empire islamique bu ngand boobee, nekkoon période jàmm bi nga xam ni chrétien, jullit ak juif bokk même dëkk, protégé par un même pouvoir. Waaye nag te njeexitalu 19e siècle, benn idéologie juddu fële ci Europe, ñu koy wax sionisme. Ñooñu nag ñuy wax ñi nga xam ne ay sioniste lañ leen di wax, seen objectif moo nekkoon créer benn état juif, te nag Palestine lañ tànn pour loolu, te ak ndimbalu empire britannique, te mooy Angleterre. Lépp nag nekkoon Sion di aboutir. Ba ci atum 1917 nag, déclaration boobee ñuy wax déclaration Balfour nag moo promettre sioniste yi benn kër national, une maison nationale. Ñoo leen jox dëkk national ci biir dëkk boo xam ni ñoom sioniste yi sax moomuñu ko. Fa la projet colonial ya nag commencé.